Jërë ngeen jëf, ami internet Thiès Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi ak xarit ak dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy teewlu saa su waxtu wi ñu toll ni tembe jotee, ñuy ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum histoire yi nga xamante ni moom mooy histoire yu doy waar yooyu askanu sunu gaal day am góor mbaa jigéen ku ko dund, wala sax yenn fee yi nga xamante ni day xew, mu nekk loo xamante ni da nga naan waa nit ana naka la mën a defee lu ni mel. Mbokk yi nag, ñu jaajëfal leen ginnaaw bu ñu leen dugalalee revue de presse bi ci suba gi, tarkaal la ngeen teewlu ko. Kon dañuy ñëw ànd ak yéen rek, daal di leen di indil li nga xamante ni moom moo xew, di aw fait divers wu doy waar woo xamante ni ma nga xewee ca fa nga xamante ni moo di mag bu Mbuur. Mag bu Mbuur ba nag, mbokk yi, dafa am benn détenu boo xamante ni, maanaam koo xamante ni caabi da koo féete ginnaaw, prisonnier, waaw, muy leer, koo xam ni daal moom moo fa faatu. Léegi nag li indi coow la fa am, xeex baag la ca aju yëpp, mbokk yi, moom lañ leen fas yéene daal di faram fàcceel, indi leen ko ba mu leer. Mbokk yi nag, coow li li ko waral mooy bi nga xamante ni 3 heures du matin mi ngi jot rek, waa ji ci jëmmi boppam, moom mi nga xamante ni moom moo di ki faatu, daa yëg aw feebar ci li nga xamante ni moom moo di aw yaramam. Mbokk yi nag, bi mu yëgee ni nag daa xaw a toll ci étape boo xamante ni daal, maanaam sibbiru dugg na ko mbaa genn feebar goo xamante ni moom mënatu koo tee, ca la daal di jógee nag, daal ni naa dem ca fa nga xamante ni moo di infirmerie ba bu établissement ba pour nag ñu daal di maa mën a faj. Te la loolooy dëgg fii ci ñun ñi nga xamante ni tëjuñu ñu ngi ci biti. Képp koo xamante ni tawat nga, da ngay dem ca case de santé ba, ca hôpital ba, ca centre de santé ba, ngir ñu mën laa faj. Kon nag moom yoon la mu nekk ca prison ba, yëg tawat ci aw yaramam, ni naa jóg dem faju ji. Donc kon loolu yoon la. Léegi nag bi mu jógee ni nag day dem daal di rek ngir faju ji, ci yoon wi nag, mbokk yi, ñu bëri ci témoignage yu bari yoo xamante ni li ñu wax mooy ki nga xamante ni moom moo garde jour boobu noonu dañu ko: "Non, non, yow, non, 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 jërul ngay dem, jërul ngay dem. Non, lii garaawul, dellul sa cellule, lii garaawul." Wax wax mu ni: "Non, lii garaawul, jërul kii." Maanaam ki nga xamante ni moom moo ay garde, moom loolu la ko wax, ki nga xamante ni moo dox digganteem ak fa mu war a faju ji, parce que bala ngaa faju ji, il faut nga ni nga tàggoo garde: "Man kat damaa yëg ci tawat sama yaram, est-ce que mun naa dem fa ñi fajee ma faju?" Ñu ne ko, waaj ni ko: "Non, lii garaawul, garaawul." Da ngay moom daal jàppoon na ni daal waaj ci jëm boppam day def li nga xamante ne moom moo di tappale daal. Ah, bi mu ko teree mu dem ci faju ji, te moom ca saasa ba mu yëgee lu ko naqari, ba mu yëgee lu ko metti, la jóg ngir dem faju ji, mu tere ko, mu daal di toog. Après quelque temps après, moom ci jëm boppam, moom détenu bi, feebar bi gën a métti nag, gën a yokku nag. Waaw, muy gën a sentir ni yaram bi lim ci doon yëg yëgatu ko. Feebar bi mujj grave, grave, grave ba mu ñàkk ci bakkanam nag. Yee, ah waay garde, yow it nag, bu fekkente ni témoignage yi lii ñu wax dëgg la, ah, juum nga, juum nga, juum nga, juum nga. Moom tawat na, ñëw na ci yow, nee na la damaa tawat, gëm ko, mais jàpp na ni day tappale. Ah, mi nga ko nag. Léegi nag ci noonu mu daal di mujj ñàkk bakkanam. Léegi nag bi muy faatoo nag, prisonniers yi yëg ni nag diw faatu na, ñoom ñi nekk ci prison bi yépp nag révolté wu nag, daal di jóg nag, commencé yuuxu, ah, mer, commencé di manifester wu, di wane ni nag wax dëgg Yàlla am li nga xamante ni moom moo xew daal nekk na loo xamante ni lu doy waar, ndax dañoo gis ni négligence ci moom moo am ci li nga xamante ni moom moo di prise en charge médicale ba nga xamante ni moom la ñu war a defal waa ji ngir mu mën a tane. Léegi nag situation bi nag dégénéré nag. Waaw, coow li diggante garde ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñu denc, coow li metti, xeex beeg karang-karang ji am, njaay jàppal jóob ji, yëf yi dem ba àgg ci étape boo xamante ni yuuxu yeeg, ah, mujj gi mbir mi, maanaam quartier bi sax nekk ci prison bi, quartier bi ñëpp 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 sax yëg sax ni coow am na ca fa nga xamante ni moo di ca prison ba. Ah, mbir mi nag mujj garaaw ba yéeme. Léegi autorité préfectorale bi daal di nag jóg dem déplacé wu. Ñoom it ay njiit lañ, ay autorité lañ, ay kilifa lañu. Lu nu mel bu xewee, donc ñoom dañoo war a jóg dem vers li nga xamante ni moom moo di problème bi. Léegi nag ñoom bi ñu jógee déplacé wu Dem xool jéem a calmer affaire yi, waaye daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñanu fa denc, caabi féete leen ginnaaw, ñoom nee ñu daal mënuñoo calmer wu mukk lu dul ni ñun dañ ñoo jox suñu àq ak suñu yelleef ci prison bi. Ndax waa ji ci jëm boppam wërta feebar ba àgg fii ci feebar, ñëw ni dama tawat, dara desul lu dul faju. Waa ji lànkal ko kandaar ni ko doo faju, dellul, da ngay tappale, mu delluwaat ca cellule am ba ni mu fa ñàkkee ba kanam. Kon loolu ñun rafetlu wuñ ko benn yoon. Ah mbokk yi nag, coow daal di juddu nag moom. Après ñu daal di xool, négocier, xool naka la ñuy def ba rek calme daal di amaat ca fa nga xamante ni moo di ca prison ba. Léegi nag néew waa ji nga xamante ni moom moo faatu, parce que nee nañ originaire u Kaolack la, maanaam Kaolack la dëkk. Waaw, ñu daal di jël néew ba, daal di koy évacuer, yóbbu ko ca hôpital ba nga xamante ne mooy hôpital Grand Mbour. Fa lañ ko yóbbu ngir rek xool ana lan moo ko faat ak yu ni mel ak affaire circonstances yeeg yu ni mel. Léegi nag ñi nga xamante ñoom ñoo di détenu yi moom dañoo bëgg nag mbir mi leer nañ. Fi ñu toll nii tembe neewuñu nañu autopsie moo ñu ñor wala lii moo ñor wala laa moo ñor. Ñoom détenu yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, nee nañ li ñu bëgg kut koo kut ñu defal leen ko mooy ñu lijjanti mbir mi ba bépp détenu boo xamante ni yëgati nga aw tawat ci sa yaram, nga mën a faju ci ni mu gën a gaawee. Kon nag mi ngi noonu, mu nekk mbir moo xamante ni nag fi mu toll nii ci suba gi ak léegi ñëpp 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 ñu ngi koy waxtaanee, yëngal na toit bi, ñëpp ñu ngi ciy débattre di ci wax, ndax kat affaire bi dafa nekk lu doy waar. Léegi nag ma wax waxaaleel mbooleem seen nag koo xamante ni rek am nga mbokk mu nekk ca prison ba, waxaaleel itam ña nga xamante ni ñoo nekk ca biir prison ba, ma waxaaleel leen. Parce que léegoo lekk dañ naan dañoo am jafe-jafe lekk, lekk yi nuñ ñu koy defalee nii wala naa. Léegoo lekk dañ koy wax. Léegoo lekk dañ naan dañoo am jafe-jafe tëdduwaay. Léegoo lekk dañ naan dañoo am jafe-jafe nekkuwaay, suñu toilette yi, suñu yooyu yëpp, jafe-jafe yooyu mun nañ ko taloore, mun nañ ko toloore. Lekk gi mun naa bañ a am benn niveau bi, ñu toloore ko. Waaye wér-gu-yaram dafa nekk loo xamante ni kenn mënu koo toloore. Wér-gu-yaram dafa nekk lu fort ci doomu aadama. Kon su fekkente ni Yàlla dogal na moom ci jëmi boppam mu am jafe-jafe wér-gu-yaramam, ñëw ba ci ki nga xamante ne moom moo di garde bi, expliquer ko ni ko man ci sama jëmi bopp damaa am jafe-jafe, léegi daal di ma faj, bàyyi ma ma dem fa ni fajoo ma faju. Garde bi ni ko doo faju ji. Kon donc y a problème. Donc kon ñuy waxaat autorités yi encore une fois ñu saytuwaat prison yi, xoolaat prison yi, nemmeekuwaat également li nga xamante ni moom moo di prison yi, ngir bépp prisonnier boo xamante ni amati nga jafe-jafe ak bu mu mën a doon, ñu daal laa mën a jël, daal laa teg ci fi ñu la war a teg fi mu waree. Voilà, kon garde pénitentiaire yi rek, waaye ñi nekk foofu noonu seeni frère lañu, seeni mbokk lañu, seeni mag lañu, seeni rakk lañu, seeni jarbaat lañu. Rek waaye jox leen leen ak yelleef bi nga xamante ne moom moo war ci yéen. Kaso nag mbokk yi du kër te jombul kenn. Képp ku fa dugg, jàppal ni Yàlla moo ko bind ci sa jë, allah kulli àll da ngaa war na dugg ca fa nga xamante ni moo di ca kaso ba. Kon nag ànd leen ci ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, waaye ma ñaaxaat ña fa ne di leen garder rek, waaye foofa jombul kenn. Ku fa ñëw jàppale leen ko ni seen bopp, ndax waa ji tey ji bu fekkente ni témoignage li ñu wax dëgg la, que ni moom ñëw na ngir dem faju ji, ñu ni ko da ngay tappale, dëppal, doo faju ji. Bu fekkonte ni loolu, bu fekkee ni loolu dëgg la, ah garde Samba, garde nag sama waa ji nag juum nga nag, wax dëgg juum nga. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax mbokk yi. Ci naka noonu lañ leen di joxee dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak général doomu yaay Yacine. Jërë ngeen jëf.